Asalaamaaleykum. Gannaaw bu ma feddalee waat suñu kontante ci teew fii, waaye surtout seen mobilisation bi nga xam ne message la. Message bi nag ci ñun la jëm, ndax yàgg ngeen ñoo sas, waaye da ngeen dellu gën ñoo sas, ndax da ngeen ñu daan sas ñu nekk ci opposition, ngeen ànd ak tey Yàlla dénkuñu, ngeen dellu si ñoo taxaw suñu wet, gën a feddali yooyu nga xam ne tudd naa ko léegi. Ma wax leen li ma yàgg a wax rek, mbir mi kenn warul nangu moroomam gën ko cee gore, ndax mbirum Sénégal la, mbirum réew mi la, mbirum suñuy aveniru doom ak i sët la. Moo tax ngor rek ko waralal ak désintéressement. Seen taxawaay ci réew mi, defe naa ñenn ci orateurs yi wax nañ ko léegi. Mënoon nañu continuer bàyyi Birame Souleye Diop, ministre de l'énergie, mu am lu mu wax ak yéen ci li jëm ci wàll wi nga xam ne moo ko yor. Ministre Abdourahmane Sarr yor économie réew mi am lu mu leen leeral ci mbirum économie. Ministre d'État Al Aminou Lo am lu mu leen leeral ci li nga xam ne moo jëm ci agenda 2050 bi nga xam ne moom la président de la République teg ci loxoom mu saytu ko. Waaye dañoo jàpp ni waxtaan wi, comme bëri na ci ñooñ yéen ñoo xam ne peut-être fi ñuy dellu sori na, toogaay bi yàgg na, ñoom ñépp nag nekk ci njaboot gi, ñu ne nañ ñëw rek tënk li ñu waroon a wax ñoom ci waxtaan wi. Mbokk yi, bi ma jàppee ñëw bi, dama ne na nit ñi waxtaan seen biir ba tànn ban ci réewu tugal yi lañu bëgg waxtaan bi amee. Ngeen waxtaan daa di tënk, mu am compétition diggante Italie ak France. Kenn ku ne ne moom moo war a organiser mbir mi. Mun na nekk nag benn bu ne ci réew yooyu, waaye bi ñu waxtaanee ba waxtaanaat, ñu ne jàpp nañ ni ñu def ko Italie moo gën a jaadu ci jamono ji. Waaye lépp benn la, ndax nit ñi bàyyiwoon nañu fu ne ci Europe, muy France, Espagne, Portugal. Démb sax gis naa ñu bàyyeekoo Afrique du Sud ñëw fekk ci ndaje bi fii ci Italie. Kon ñu ngi leen di jaajëfal. Bi ñu jàppee ñëw bi nag, dégg naa ñu bari ne Sonko dafa boycotté France, bëggut a dem France, moo tax mu jàpp Italie. Ñun amuñu problème boobu, suñu maturité politique weesu na foofu. Ndax man yàgg naa dem ndax man nekk naa opposition, daan dem France di fa def activité. 2016 dem naa fa bi may génne sama livre boobu. 2018 dem naa fa tournée politique. 2019 dem France di fa def activité. Ngeen fàttaliku ni 2022 bi affaire yi di métti dëgg, moom mii di président France tey yebal ay ndaw ñu ñëw fekk man Dakar, ma dalal leen ñu waxtaan. Kon ñun amuñu problème boobu, ñun ñépp la ñuy jëflanteel, amuñu benn problème ak benn réew. Ci kaw nag, personne ne mettra son genou sur notre cou. Loolu leer la.
Jàppoon naa fan yële ci gannaaw, ay jëwriñu France ñëw nañu ànd ak seen ambassadeur, ñaan ma audience, ma recevoir leen. Ñu invité ma ci activité bu am solo foofu. Bañ ma invité, dama leen ne maa ngi réserver sama réponse ci kanamu sama collaborateurs yi toog fii. Ma leen ndax période bi ngeen jàpp def seen activité dafa méngoog période bi nga xam ne président Diomaye Faye dafa war a dem États-Unis ci assemblée.
Ma leen ndax période bi ngeen jàpp def seen activité dafa méngoog période bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye
Kon musuma faa joxe sama kàddu. Xaw ma nag lu ko yóbbu ci presse ñu naan Sonko day dem France ci jamono sàngam. Xam naa ni nag am nañu yàkkamti ma ñëw fa, waaye amuñu benn problème. Bu jotee rek am na lu ñoom Alioune Sall di préparer, dinañu ñëw France, muy mission officielle comme mission politique. Bu jotee rek nañ fa dem.
Am na lu ñoom Alioune Sall di préparer, dinañu ñëw France, muy mission officielle comme mission politique. Bu jotee rek nañ fa dem. Ma bëgg nag waxtaan ak yéen ci li nga xam ne ñi fi jiitu junj nañ ko. Réew mi yéen a ko teg suñu loxo, am ci yaakaar lool. Boobu ba léegi nag teggiwuñu suñu tànk benn yoon ci liggéey li ngeen xam ne moom ngeen teg suñu loxo. Dafa fekk nag condition yi ñu donnee réew mi, ministre des finances wax na ko léegi, te dama bëgg kenn ku ne ci ñun di am yëg-yëg ci loolu. Lu ko mooy rek réeroo dina am. Réew comme kër la.
Kër boo ko jëlee mu réew boo ko jëlee mu dajale 17 millions de Sénégalais, moom ak kër gi nga xam ne yaay ak baay ak juróomi doom ñoo fa nekk ñoo yem. Kër dafay am budget, dafay am budget santé, am budget éducation, am budget électricité, am budget, am budget. Kër lépp dafay daje. Boo ko fulee nag, fulaat ko, fulaat ko.
Dafay am.
Moo tax ñun ñëpp dañoo war a am conscience de ce qu'est un état. Parce que léeg-léeg ñu ne état bi na def. Réew mi ma tudd ñoo ngi ci jafe-jafe yu métti, parce que li ñu dal moo leen mooy dañoo fër-fër bi ba dugg ci bor goo xam ne ëpp na doolew réew mi, wala ëpp na alalu réew mi, ëpp na PIB wu réew mi. Loolu réew mu mu daj rek yaa ngi ci jafe-jafe. Ñu ñëw nag fekk fi loolu, te ñun suñu bos dafa gën a garaaw nag, ndax ñi ñu fi wuutu bi ñuy jóge fii dañu ne woon réew mi am na bor, waaye bor bi 74 la ci PIB wu Sénégal. Yéen ñëpp yàgg ngeen ma dégg ma taxaw Assemblée nationale ne leen réew kenn du ko yor ci tappale, kenn du ko yor ci caaxaan, te chiffre yi ngeen di wax sénégalais yépp benn du ci dëgg. Loolu am na wala amut? Yàgg ngeen ma dégg ma taxaw Assemblée nationale 2018, 2019, 2000 ne leen tappale gi ñu nekkee ñoom, bu dee dem nañu ba 2024 ñu dénk keneen réew mi sax, boo moyetul premier nu muy def ba dëba daaxe, nu muy def ba fatt kàmb yi, ci loolu lay nekk, waaye du tal lancer ay grand projet. Di yàgg naa ko
Boo moyetul.
Tegoon ko nag ci xam-xam bu leer nañ, tegoon ko ci ay chiffres yoo xam ne daan naa daje assemblée ak ñoom ñooñu, seen premier ministre toog, seen ministre
Ma ko wax. Tegoon ko nag.
Loolu nag moo ñu dab.
Xam bu leer nañ, tegoon ko ci ay chiffres yoo xam ne daan naa daje assemblée ak ñoom ñooñu, seen premier ministre toog, seen ministre des finances toog, keneen ak keneen, moo wax leen loo xam ne kenn mus see mën a tontu. Loolu nag moo ñu dab tey jii.
Dama bëgg kenn ku nekk ci Sénégalais yi xam ni bor boo xam ne mat na 118 % ci sa PIB, mooy richesse su réew mi yëpp boo ko dajalee, la ñu yónnee ci bor bi dépassé na ko. Waxuma la sax tolloo na ak moom, waaye dépassé na ko ba 118 %. Mu am lenn ci bor boobu boo xam ne dañ koo nëbboon, waroon ko dugal ci comptabilité réew mi, ñu nëbb ko parce que ñi ngi bëgg a nax FMI, ñi ngi bëgg a nax les bailleurs, Banque mondiale, Banque africaine de développement, Banque islamique de développement, ñëpp ñi nga xam ne suñu partenaire lañu. Ñi ngi bëgg a nax les partenaires bilatéraux ba saa yu ñu leen laajee ñu jox leen. Loolu tax ñu nëbboon loolu, yokk bor bi ba tey daanaka li ñu nëbboon ñoom jege na 7000 milliards boo xam ne nun ak suñuy doom ak suñuy sët ñoo ko war a fay. Léegi nag nun ñu ñëw fekk fi loolu ne bor bi problème la ci Sénégal. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ni sax bor bi mun nañ ko tuddee la dette odieuse, mooy bor boo xam ne xel waru koo mun a nangu, moral waru koo mun a nangu, ci kaw ay charte yoo xam ne bor boo xam ne biñ koy leb dañ koo nëbb askan wa. Am nañu jàpp ni bor boobu waruñu ko sax fay, ndax munoo leb ci turu askan te yégaloo askan wi, te askan wi munoo dem ci Sénégalais bu ne ko laaj naa la. Waaye loola tax Assemblée nationale am, loola tax ñu yóbbu budget Assemblée nationale, loo tax ñu ne Assemblée nationale yaa war a wote budget bi, yaa war a nangu, yaa war a autoriser président de la République ñaata la war a mun a leb ci at wii ñu ne, te waru cee mun a yokk 15. Kon assemblée boobu moo représenté peuple bi, te bor bii may wax ak yéen jaarul Assemblée nationale. Moo tax ñu ne ñenn ñi ne dette odieuse la. Boo ci boolee nag ñu ne est-ce que def nañ ko ci intérêt Sénégal am déet? Ma jàpp ni ëwalan bor boo leb te jaarul ci Assemblée nationale rek mënoo ne ci intérêt Sénégal la. Bor boo leb, benn ministre moo am sañ-sañ wala benn président de la République engagé l'ensemble des Sénégalais ci loo xam ne fa nga ko jëmale wóorul ni intérêt Sénégal la. Intérêt Sénégal nag mooy est-ce que lii ñu ko dugal baax na ci ñun, est-ce que xaalis bi yëpp dem na fi mu war a dem? Te gis ngeen rapport Cour des comptes nee na am na lenn ci xaalis bi loo xam ne kenn mënul wax ni fii la dem wala fële. Nga teg ci nag, est-ce que bu dee sax fi mu war a dem njëriñ la, waaye est-ce que liñ ko jëndee yokkuñu njëg bi, li ñuy wax surfacturation wala surcoût? Yooyu yëpp boo ko dajalee, am na ñu mën a jàpp ni lenn ci dette bi dette odieuse la te war nañ koo xool. Waaye loolu beneen waxtaan la boo xam ne xajul fii. Ñu ne nag ñun bu ñu ñëwee càmbar nañu, xool nañ situation bi, am nañu sañ-sañ. Président Bassirou Diomaye, bi ñu xoolee mbir ba pare, man ak moom ak ministre d'État bi Al Aminou Lo ak ministre Abdourahmane Sarr mi yor économie ak ministre Cheikh Diba ñoo daje ak président de la République def suñuy réunion. Lii suñ ko waxee musiba la. Buñ ko waxee, boo moytul FMI nañu woon gannaaw, boo moytul suñu partenaires yi dootuñu lebal. Marché financier yi bu doon dañuy lebal ak 4 %, boo moytul léegi 8 % la ñuy laaj wala 11 %. Est-ce que war nañ koo wax wala dañ ko war a nëbb? Débat boobu dañ koo tenir. Président ne ñu waxantewu maak askan wi ay lu du wax lu dul dëgg wala nëbb dëgg. Sama mandat bi duma ko dooree ci lu dul dëgg. Nu mu métti métti métti, nañu jàkkaarloog askanu Sénégal ne leen lii moo fi ne. Bu ñu paree nag, ñun ñëpp ñu ànd takk suñu ndigg, xool yan pexe la ñuy def pour génn ci situation boobu. Looloo tax ñu waxtaan ak Sénégal yi ne leen lii moo fi ne. Waaye bu ngeen seetloo dëgg dëgg dëgg, waa boor bee ñi ngi def seen kéem kattan pour ñu suul waxtaan bi ba Sénégal yi fàtte loolu. Lii du lu ñuy fàtte ba abadan, parce que lu garaaw a garaaw la. Lii crime financier la, crime financier la, lu garaaw a garaaw la. Te man de Ousmane Sonko ñemewuma taxaw ci kanamu askan wi ne leen je vous demande de faire des efforts, kenn ku ne na takk ndiggam, Ñeme ma taxaw ci kanamu askan wi, ñëw fii taxaw ci kanamu yéen waa diaspora, ngeen def ndaje bu extraordinaire bii, moo leen wax li ñuy xaar ci yéen, ba pare ne leen nañu nëpp nëppal mbir mi. Loolu mënul ne. Est-ce que am na kenn rek fii ci salle bi, kenn rek ku d'accord ni lii dañ ko war a classer sans suite? Est-ce que am na ku ci d'accord? Est-ce que ànd ngeen ak man ci ni képp koo xam ne dugg nga ci tappale yii ba lor réew mi, war naa rendre compte peuple bi à travers sa justice?
Mais mooy la
Parce que loolu mooy la première condition et la principale condition pour que man Ousmane Sonko ma mën a ne daal dinaa def effort, ba kenn ku nekk si yéen ne dinaa def effort. Mais mooy la première condition pour que plus jamais, plus jamais nit dootul am sañ-sañ ñu dénk la nga teggi charte réew mi teg fële di doxalee nu la neexee. Loolu waratul am ci Sénégal. Li ma wax nii nag,
Yàlla xam na ni sama xol bii yéenewuma ci kenn lu bon. Waaye nag yàgg naa wax di lu ma concerné man mën naa ko baale, waaye lu concerné askan wi moomu ma ko ba di ko baale, te loolu faw ñu càmbar ko. Kon première condition bi te door na, parce que rapport Cour des comptes am na, yéet nañ ko ñi ñu ko war a yéeg. Pôle judiciaire financier commencé na liggéeyam. Ñun nag nee nañu duñu dugg ci dossier judiciaire naan defal li defal lële, waaye dinañu jël suñu responsabilité ba kenn du fi yàq dossier judiciaire, parce que la justice doit être correctement rendue. Bu loolu weesoo nag, ñu dëppoo ñun ñëpp ci loolu ni defuñu ko ngir coxorte. Suba man bu ma jógee fi ma nekk di premier ministre, dama war a rendre compte ci naka laa yoroon 100 francs bu nekk bu ma Sénégalais yi dénk. Fii léegi réew mi eggul foofu rek, jarul ñuy wax waxu développement, dañuy perdre suñu temps. Waaye bu loolu weesoo, bu ñu kenn dugal wala ñu gëmloo nii ñun dañoo nekk ci vengeance wala règlement de compte. Vengeance nag foo ko dégg mooy dafa am lu ñu defoon ba pare, koo deful dara du fayu. Ba ñuy def ñoom neexoon na lool nag, waaye ñun fay wuñu, waxuñu vengeance, justice lañu wax. Fii kenn du fi fenq dossier wala nga fabriquer dossier wala nga teg nit loo xam ne amul preuve yu leer nañ. Loolu moom duñ ko def mukk, ndax suñu diggante ak suñu borom loolu jaral ñu ko. Waaye justice il faut mu am. Mu des nag léegi, loolu mooy ñi fi newoon ak li ñu def ak seen digganteeg yoon. Waaye mënuñu yem ci loolu, il faut ñu des solutions. Te nous avons été élus pour apporter des solutions. Solutions yi nag bokk na ci loo xam ne ñu ngi koy liggéey, ñi ko war a liggéey ak lu mel ni FMI. Xam ngeen FMI ñun ñoo ko moom, dañ fa am suñu droit comme ñëpp. Ñuy membre. Li FMI def Sénégal moom lay def Chine, moom lay def États-Unis, moom lay def France. Dégg ngeen barki démb ñu ne ñoom def nañu seen rapport ci dette française bi. Amul réew bu am doole, amul réew bu néew doole. FMI su amee réewu àdduna yu dul def, xam naa lu néew la, waaye li ci ëpp, pour ne pas dire 99%, dañuy jaar foofu. Te ñoom li ngay jëflanteeg ñoom moo mën a dalal xelu yeneen bailleurs yi.
Buñ ne FMI signé na programme ak Sénégal, dina dalal xelu les autres bailleurs ak les partenaires bilatéraux ba ñu gën a ñeme Sénégal. Loolu nag ñu ngi ciy liggéey, donte
Buñ ne
comportement
dalal xelu les autres bailleurs ak les partenaires bilatéraux ba ñu gën a ñeme Sénégal. Loolu nag ñu ngi ciy liggéey, donte xam ngeen sama position ci léeg-léeg comportement bi nga xam ne moom la FMI di am. Ndax tey waroon nañu signé programme ak Sénégal bu yàgg, bu dul woon ñoom ñi ngi ci tappale ñoom seen bopp, wala bu dul woon ñoom dugal nañ ci loo xam ne amaana politique la. Waaye du ñoom ñooy responsable bi, ñi def li ñu def ñooy responsable premier yi. Kon loolu maa ngi ko bàyyeeg ministre des Finances, ministre de l'Économie, ñi ngi ciy def li ñu war a def. Yeneen jéego yi nga xam ne ñu ngi koy def, ndax damaa jóge Émirats arabes unis ñëw fii, balaa boobu dem naa fi Chine, balaa boobu dem naa fi Turquie. Gis ngeen président de la République moom it mi ngi def ay déplacement am. Ma leeral fii benn affaire. Léeg-léeg ñu bëgg a jaxase boppu sénégalais yi. Man sawaruma sa ci tukki, ku ma xam-xam ne du ma tukki kat. Fi mu ne nii doyal naa sëkk, Sénégal rek laa bëgg a dellu fi mu ne nii. Man aw ma taawu tukki. Waaye décembre bii weesu, président de la République dafa dem tournée, jaar Arabie Saoudite, jaar Émirats arabes unis, jaar Qatar. Bi mu ñibbisee woolu ma ma ñëw, mu ne ma damaa jël benn décision, moo ko jëlal boppam, ne ma lépp luy les pays du Golfe ak Asie yëkkati naa ko teg ko sa loxo, dénk naa la ko. Loolu président moom ma ko dénk. Ma koy remercier ci confiance am, te donte ñaanuma ko nag, daf ma dénk lu ma bëggoon, parce que dama gëm ni ci géostratégie économie adduna bi mi ngi déplacé wu ci axe boobu. Foofu mooy économie adduna ci géostratégie. Fii yëpp baax na, développé nañu, am nañu, waaye ku am seetlu xam ni tey le centre de gravité mondial en matière d'économie, en matière de puissance tout court, est en train de se déplacer. Donc su ko yëkkatee teg ko sama loxo, confiance la d'abord. Pare tellul foofu, mu jël bind réew yëpp, ku nekk mu bind la ne la désormais benn point focal nga am, mooy le premier ministre Ousmane Sonko. Ñu ñëwaat conseil des ministres, mu feddaliwaat ko. Looloo tax nag ma jël sama responsabilité ne man ku ma bëgg a natt dëgg rek mooy danga may sas. Moo tax lépp lu jëm ci réew yooyu, man ak sama gouvernement ak accompagnement président de la République nañ ci def suñu kéem kattan ba lañ fa war a jëlee yépp ñu jëlee ko fa, muy njëriñ ci Sénégal. Kon initiative yooyu nga xam ne ñu ngi koy def te muy ubbi bunt yoo xam ne li ci kanam rawali gët, ndax bi ñu mujjee def rek fi ñu jógee, lañ fa door ak ñoom ak la ñuy liggéey, gëm naa ni bu sotti woon lenn sotti na ci lenn. Les ministres ñu ngi ciy continuer liggéey ak kilifa réew ma. Bis buñ ko paree, incha Allah, du ma ne suñu problème yëpp jeex na de, waaye li ñuy jàmbat yëpp dina féete boor. Kon kenn ku ne ci yéen na ci def ñaan, ndax xam naa ni yéene gi ngeen am ci réew mi, bu ngeen ñaanee Yàlla nangu. Kon ñu ngi ci initiative yooyu di waxtaan ak Chine, di waxtaan ak Japon, di waxtaan ak Corée, di waxtaan ak réewu arab yi, di waxtaan ak Turquie ci li ma concerné man. Waaye fii sax tey rek bi may waxtaan ak président de la République tey ci suba, nee naa ko faw ñu préparer waat mission spéciale boo xam ne fii lañ koy jagleel, ndax am na lu bari lu ñu fi yéeg ak lu ñu fi gis loo xam ne njëriñu Sénégal la te dinañ ko jëli. Waaye ñun dañoo yàgg a woote souveraineté, du ñun ñoo ko wax, mooy mënal sa bopp, moom sa bopp, am sa sañ-sañ ba kenn du la imposer. Réew nu mu am am doole bu mu la imposer sa gis-gis ak say décision, du loolu la ñu woote. Souveraineté boobu ñu woote nag dafa am lu mu ànd ak.
Munoo am souveraineté soo mënalul sa bopp. Moo tax ñu ne suñu toogee fii di def ñi ñi jiitu niñ daan def, mooy nañu daw Club de Paris, waaw lan la FMI wax, waaw lan la Banque islamique wax. Bu boobaa bu ñu musa wax souveraineté, parce que ku la abali gët joxañ la fooy xool. Loolu tax ñu andi nag li ñu tuddee le plan de redressement économique. Mooy yàlla yàlla bay sa tool, balaa ñuy jéggaani lii ñuy def yépp ñu ngi koy liggéey, te bu sottee dajeek ñun liñ doon def day gën a yomb rek ci Sénégal ñu décoller ba faw. Mais su sottiwul it nañu mënal suñu bopp. Loolu la ministre des finances wax léegi. Loola tax ñu andi le plan de redressement, nga xam ne 90% ci liñ ko tënk ak liñ ko tëgg, 90% yi ñu ngi ko yaakaare ci suñu effort intérieur ñun waa Sénégal. 10% yi nag mun nañ ko sur le marché, mais marché local bi, te marché local boobu bokk na ci liñ leen doon wax léegi. Yéen diaspora yi am nañ ci yaakaar ci yéen te dinaa ci ñëwaat. Kon ñu joxanteeg sénégalais yi benn objectif, mooy fii ak 3 at, gën saa gudd 3 at. Loolu est-ce que bëri na? Ñu ngi muñ depuis 65 ans, politique publique yu ñëw échoué. Ñu ne leen 3 at d'effort la ñu laaj chaque sénégalais, 3 ans d'effort. Réew yi ñu ëpp doole ñu ngi def effort. Démb bi may déglu journal dama dégg réewu France ñu ne ñi ngi envisager taxer l'épargne des Français pour financer seen plan de réarmement. Bi ñu gisee guerre bi am biir Europe ba léegi seen xel dalatul, ñu ne épargne français la ñu bëgg a dem taxer. Kon ñu ne 3 at la ñu ñaan sénégalais yi, kenn ku ne ci ñun am lu mu bàyyi ci boppam, te du lu bëri nag, du lu bëri. Ñu jóge foofu restructurer suñu finance publique, rééquilibrer suñu budget, jeexal suñu déficit wala wàññi ko ba mu nekk respecter les normes, mooy mu ñëw 3%. Ñun bi ñuy ñëw 11% la ñu fekk déficit bi. Norme UEMOA 3% la wax, ñoom ñu déclaré woon 4% bi ñuy dem, ñu ñëw def audit mu wone 11%. Ñu ne ñun fii ak 2027 bëgg nañ koo delloo si waat 3%, gën saa gudd 2028. Loolu ñu ne nañ ko defal suñu bopp. FMI bu ñëwee baax na, Banque mondiale bu ñëwee baax na, Italie bu ñëwee ak keneen ak keneen baax na, waaye ñun waratuñoo toog di xaar ndimbal bu jóge feneen. Loolu mooy plan de redressement bi. Ñu ne nag na door fi mu war dooree, mooy fan? Mooy état bi ci boppam na njëkk a def ay effort, parce que nit ñi boo leen jiitee bëgg leen wommat ci benn direction, il faut nga jiitu. Moo tax ñu ne premier élément bi, c'est la réduction du train de vie de l'État. Lépp loo xam ne yàq la woon, nañu fexe ba dindi ko. Moo tax centralisation des marchés publics, wàññi déplacement yi nga xam ne amul njëriñ, wàññi liñ doon yàq ci carburant, yiñ doon yàq ci oto, commande mobilier yoo xam ne at bu ne ñu changer mobilier yépp, ak lépp loo xam ne xeetu yàq la woon, nañ ko fi jëlee. Bu ñu defee suñu xayma, ay dizaines voire ay centaines de milliards yoo xam ne lu ñuy économiser la.